Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mbokk mu tedd mi seetaan sama vidéo bile, man la Pape Niang social, di yëngu ci ndimbal ak yërmande, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Fu jaamu Yàlla nekk soxla ndimbal, rusuma ko faa fekk ngir utal ko ndimbal te Yàlla rekk tax. Loolee sabab tey jii ci àjjuma gi, bu 20 fan ak bu 21 waxtu jotee ci guddi, danaa def live bu mucc ayib jëmale ko ci famille bi nga xamante ni dañoo tumuranke lool. Waaye famille bi nga xamante ni yaay joo xamante ni uuf na ñeenti doomam, ñépp nekk ay handicapé, di dund loo xamante ni metti na ba jéggi dayoo. Live bii nag, maa ngi sàkku ci yow mi nga xamante ni sa xol rafet na, maa ngi sàkku ci yow mi nga xamante ni am nga ak njaboot, nga uuf sa njaboot ci sa wet ngir ñu waajal live bi nga xamante ni moom la Pape Niang social war a def, fas yéene ci ànd ak ki nga xam ni mooy sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall. Ñun ñi nga xamante ni ñoo demoon ca kër ga, lañu fa fekk du lépp moo mën a jaar ci vidéo yi, wax dëgg fa Yàlla. Waaye li nga xamante ni moom ngeen seetaanul ci vidéo yi, loolu lañ leen fas yéenee waxtaanal tey jii ci guddi. Nañ ñëpp waajal live bu am solo la, na ñëpp partager live bi ba képp kuy autorité jot ci, ba képp kuy nit ku baax jot ci, ba képp kuy defkatu lu baax jot ci. Ndax famille bii dañ leen a war a jële ci location yu utal leen foo xam ne fa la ñu nekk. État bi ñu nekk muy état Sénégal, nouveau gouvernement ànd ak nouveau président de la République du Sénégal, di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñuy ñaan ci Yàlla, képp koo xamante ni seetaan nga sama vidéo bii, na nga waajal live bi nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene amal tey jii ci guddi ci àjjuma bii, te Yàlla rekk tax na ko ñëpp waajal. Live buy am solo lay doon. Danañ leen wax li nëbbu ci ginnaaw vidéo bi te gisu leen loolu. Tey jii dana am solo lool. Njaboot gii li ñuy dund ci metit, di ko dund ci fitna, jéggi na dayoo. Ñu bari ñi ngi am ay laaj yoo xam ne samp nañ ko laaj. Nee nañ: Pape Niang, ñii moom ni ñu nekkee ay handicapé nii, est-ce que ñoom du seen deret dafa jege? Loolu dinañ leen ci indi lu leer. Ñii di ma laaj: Pape Niang, est-ce que ñii fu ñu dëkk ñi ngi fay dund ay jafe-jafe? Loolu dinañ ci indi ay leeral. Waaye ñu bari di ma woon ak naan ma: Pape, est-ce que ñii doon nañ fanaan ci mbedd? Ñii bu ñuy fanaan ci mbedd, nan la ñuy def di fanaan ci mbedd? Waaye nu seen yaay di jël di leen jëlee di yóbbu Ndakaaru. Loolee ñun ñi doon def vidéo bi danoo jooy ba mënatuñoo téye suñu bopp. Lu ëpp ci vidéo bi jàllul ndax dañuy bañ a heurter sensibilité doomu aadama yi. Na ñëpp waajal live bi tey jii ci ngoon à partir de 21 heures sur la chaîne YouTube Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, qui est la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.